Li taxoon nu bëggoon ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxaa bi mu ñëwee dafa waxoon ne maanaam yoon wi li ci jàllagul lépp ci mandité lañ nekkoon.
Cey.
Mandité mooy mbëggeel goo xam ne dangaa dem ba mu doon mandité ci yow, nga xam ne yow xamoo ci loo nekk. Waaye nag dafa waxoon ne xam jot na te teg ak tege ci aw yoon.
Dëgg la.
Xam nag mëneesu koo def lu dul ne dangaa jaar ci téere yi ni nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa defoon, te mooy bi mu dikkee te war a yeesal diine, bi mu defee li ñuy wax critique, bi mu ko defee ci société bi ba pare, dafa ne képp koo xam ne yaakaar nga mën na nga dem jàngi say farata, xam ne say sunna, xam fi nga war a teg sa tànk. Li war ci téere yi ngeen di jàng nag, daa leen ko warul man sama bopp, naa leen bindal téere yi ngeen war a jàng. Ci loolu ci la tàmbalee di bind téere yi nga xam ne mooy téere xam-xam yi mu bind yépp, mu bind ko. Téere yi mu fekkoon ñu di ko jàng, te téere yooyu nekkoon téere yoo xam ne téere yu baax lañu, ñu ngi koy jàng ba tey jii, waaye booba dafa naqaree xam. Sëñ bi dem way ko, way ko way yu neex, nga xam ne boo mokkalee way yi, dégg xam-xam bi, njàng mi day gaaw.
Cey.
Loolu ci la yeesale diine ci wàllum bind, ci la ko tàmbali.
Dëgg la.
Xasaay yi ñuy jàng di ko ñaane, bi mu ko daan tàmbali, téere xam-xam la njëkk a tàmbali bind, te moom la bind ba noppi doo ko tàmbali jëm ci nag ci li jëm ci lii nga xamante ne moom la ñuy jàng. Waaye moom ni ma leen ko waxee keroog rek, daa mel ne téere bi yëpp a yem. Yi mu bind di ci tagg yonent bi ak di julli ci moom, ak yi muy sant Yàlla, ak yii mu bind ngir ñu jàng ci diine yi, barke bi yëpp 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 a yem ci moom. Ndax téere bi nga xam ne moom lañ fas yéene tàmbalee muy Tasawudu Sixaar, lii may bëgg a jàng nii dañ ko baaxoo jàng buñ demee bay jeexal téere bi ngir wax ko, waaye dama ko bëgg a jiital ba nit ñi xeymem jàng bi, xam ne ku toog di ko déglu, lii mu ci wax te jàpp ko te jëfe ko, lii mu ci wax am nga ko. Te mooy bi mu bindee téere bi ba pare, dafa cee bind ne bokk na ci njëriñi téere bi, téere bii ne ki ko way muy Cheikh Ahmadou Bamba daf ko way ci ndigalul Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom mosuñoo dégg benn bindkat bu ne Yàlla ma digal ne ma bindal téere bi. Loolu ci moom rek dañ ko mos a dégg. Loolu benn la. Mu ne nag bi mu ko bindee ba noppi ci ndigalul Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci li ko Yàlla neexale te jaarale ko ci yonente bi jox ko ko, mooy ne képp koo xamante ne ni bi mu noppee ci téere bi, li ko Yàlla neexale ci téere bi, annonce bi mu ko njëkk a def rek mooy daf ko ne téere bi, téere xam-xam yi nga xamante ne moom ñoom ñoo bokk li ñuy wax, bii la ci Yàlla gën a bëgg. Loolu moom lu rëy rëy la. Maanaam téere Tasawudu Sixaar bi, Yàlla dafa xamal Sëñ Tuubaa ne ko mboolem téere yi nga xam ne dañuy wax ci xam-xam bu mel ne bii Tasawudu Sixaar di wax, Tasawudu Sixaar la ci Yàlla gën a bëgg. Loolu ko njëkk a neexale, defal ko muy mbégteem, mooy annahu bushira baxda tamaamihi annahu ahabu ila Allahi tabaraka wa taala wa ila rasuli Ali bi alihi wa sahbi salaatu wasalaam min jamihi amsalihi. Mboolem téere yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Tasawudu Sixaar di jàngale al iman wal islam wal ihsan, mboolem téere yi ñu ci mës a bind yépp, daf ne ko ne bii la ci Yàlla gën a sopp, bii la ci yonent bi gën a sopp. Loolu mooy bis njëkk. Mu ne wax ñaareelu point bi ci li ko Yàlla bégale ci téere bi mooy anna kulla man xaraahu aw xafisahu saxida saadatan la shaqawata ba'dahu, ne képp koo xam ne jàng na ci diineem ci téere bii, wala mu jàng ko ba mokkal ko, mën koo tari, maanaam dana texe texe goo xamante ne du texe di bu mukk ci àddina. Loolu mooy ñaareelu point bi. Mu ne bokk na itam ci ay jagleem moom téere bi, ci li nga xamante ne moom la ñeexale Sëñ Tuubaa, mooy troisième point bi, ne anna man xafisoo, anna xafisoo la yasaluhu fi xabrihi munkarun wa nakirun, ne képp koo xamante ne ni mokkal na téere bi, deesu ko laaj ci bàmmeel, Munkar ak Nakiir duñ ko laaj. Waaye nag daf caa teg ne wa xayruhu, wa xayruhu, wa xayruhu, wa xayruhu yi Sëñ Tuubaa nag mooy yii mu wax moom laa ci mën a tudd, waaye yeneen yi ci des mënu ma ko tudd sama làmmiñ, ndax xëy na am na ci loo xam ne léeg-léeg boo ko waxee nit ki sax mën naa am mu yóbbu ko ak càggan. Bi mu noppee nag li mu ci teg mooy wallaahu yaxtasu bi rahmati man yashaa wallaahu sul fadlil asiim. Maanaam Yàlla nag mooy jël képp koo xamante ne soob na ko, mu jagleel ko ngëneelam.
Mën ngeen jël avant ngeen dem.
Mu jagleel ko ngëneelam ak yërmandeem. Kon loolu jagle la boo xamante ne Yàlla moo ko jagleel Sëñ Tuubaa. Kon ni nga xamante ne nag moom lañ bëggoon a def mooy samedi bu ñu njëkk rek laal ci téere bi, waxtaan ci, bu ko defee kenn ku nekk di ko déglu, te buñ ci waxtu wuñ ci fuñ ci toll rek, ku ci amul laaj nga laaj. Waaw.
Kon téere bi ñu ko tàmbalee ci a'uuzu billahi mina sheytaani rajiim. Téere bi ñetti fànn diine lay jàngale. Diine dañ ko xaaj ñetti xaaj, muy gëm Yàlla, jaamu Yàlla ak sellal jaamu bi. Mooy al iman wal islam wal ihsaan. Gëm Yàlla, jaamu Yàlla ak sellal jaamu. Bu ñu nee gëm Yàlla nag, mooy gëm Yàlla ci xol lay nekk. Moo tax bu nekkee ci xol, xol kenn mënu koo gis, kenn mënu koo yëg ku dul borom. Moo tax bu gëm nekkee ci biir xol, nit ñu woo ko ba mu ñëw, ne ko da nga ne gëm dafa nekk ci sa xol, mu ne waaw, ñu ne ko taxawal ci kanam mbooloo mépp nga wax ko, mu ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, tudd ko ci làmmiñ, ñu ne kon kii ab jullit la. Ndax loolu day mbirum xol, moo tax faaw ñu génne ko ci làmmiñ mu doog nit ñi doo ko mën a seede ne kii kat ab jullit la. Léegi nag bu ko waxee ci làmmiñam ci kanam nit ñi ba nit ñi seede ko ba noppi, def na partie bu njëkk bi. Deuxième partie bi nag mooy jaamu Yàlla, moom la ñu tuddee charia. Mooy ndegam nit ki daf ne dafa gëm Yàlla, Yàlla dafay digle di tere, kon faaw muy topp ndigal yi di bàyyi tere. Moo tax ñu di ko julli loo, di ko woor loo, natt loo asaka. Bu defee lii ñu ne ko lii kat warees na ko def, lii ab jullit waru koo def, bàyyi yoo araam yi. Loolu mooy topp Yàlla, mooy sharia. Loolu mooy deuxième partie bi. Troisième partie bi moom la ñuy tuddee al ihsaan, moom la ñuy tuddee tasawuf, moom la ñuy tuddee tasawuf. Loolu mooy bi nga gëmee Yàlla di jaamu Yàlla. Tasawuf mooy li ngay def na Yàlla képp tax, boo bëggee mu gàtt kese. Tasawuf li muy jàngale lépp mooy nit ki day gëm, mën naa gëm Yàlla, dikk di jaamu Yàlla, waaye su fekkente ne dugal na ci bànneex àddina ak seytaane wala mu bëgg koo gis ba def ko ngir Yàlla, day perte. Moo tax sëriñ si di sonn ci mujj bi pour nit ñi di leen yar ci lu ñuy def lu nekk na Yàlla tax. Loolu dem na leen. Téere bi ñetti partie yooyu lay jàngale. L'islam itam ñetti partie yooyu dong la am, lépp ci loolu la dugg. Waaye ci biir l'islam nag, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ba indi l'islam ba jóge fi, jàngal ko saxaaba yi, saxaaba yi jàngalaat ko ñi topp ci ñoom, l'islam dafa commencé am li ñuy tuddee ay école. Ñetti xaaj yi diine yooyu, xaaj bu nekk dafa am benn école. Bi jullit ñi tàmbalee di jaxasoo ak philosophe occidentaux yi, ñuy jaxasoo, nit ñi dañoo commencé di jël philosophie di ko rax ci biir l'islam, di ko xalaat. Léegi philosophe yi di tase ak jullit ñi di waxtaan ak ñoom, léeg-léeg ñu dem ba mu yàgg ñu bëgg leen a yey ci ay wax, te li ñuy wax lépp dëppoo wut ak l'islam, dëppoo wut ak Yàlla. Léegi nag ci la école tawhid judd, école bi nga xamante ne moom mooy jàngale gëm Yàlla, nga xam ne Yàlla fii lañ ko war a teg, lii lañ ci war a gëm, lii ci la bokk, lii bokku ci. École bi ci gën a siiw te nga xam ne ñun ci lañu bokk mooy al ashari. Al ashari yi mooy école bi nga xam ne ñun ci lañ bokk, nga xam ne moo jàngale tawhiid nii nga xamante ne la ko Sëñ Tuubaa gëmee ak ñi bokk ci moom te di ko jàngale. Moom imam al ashari yi moom, kon école tawhiid bi ci gën a siiw ci moom la jóge. Waaw, am na Maturidi, am na yeneen, waaye ñun bi nga xamante ne moom la ñuy topp mooy al ashari. Bu ko defee boo dikkee ba ci lislaam, muy ñaareelu partie bi, moom itam dafa dem ba mu yàgg ay école judduwaat ci biir lislaam jooju. Moo tax mu am imaamu Malik, am imaamu Shafii, am Abu Hanifa, am Abu Nu'man. Muy ñeenti école yi ci gën a siiw, waaye mat nañ 100. Kenn ku ne ci ñoom itam di jàngale maanaam li nga xam ne ne lañ ko war a jaamoo Yàlla. Ñii jàngale nañ tawhid, Ashari yi ak Maturidi yi jàngale nañ tawhid, nan lañ war a gën a war a jaamu gëme Yàlla. Ñii dikk ñoom itam créé ay école di jàngale nan lañ war a jaamu googu, bu ñuy jaamu Yàlla, bu ñu gëmee Yàlla ba war ko jaamu, ci nan lañ ko war a jaamu, julli gi nu mu war a demee, koor gi nu mu war a demee, takku sëy yëpp, benn bu nekk ñu bind ko mu àgg. Ci biir école l'islam boobu, sharia boobu nag, Sëñ Tuubaa ki mu ci tànn lool mooy imaamu Maalik. Kon bu dee école tawhid, imaamu Ashari la ñu topp. Bu dee ci biir fiqh sharia, imaamu Maalik la ñu topp. Bu ko defee nag léegi buñ dikkee ba nga xamante ne ni dikk nañ jógee ci partie boobu, muy troisième partie bi nag, muy wàllu tasawuf di wàllu ihsaan, yeneen école daf cee judduwaat. Waaye école yooyu, école bi Sëñ Tuubaa toppaloo mooy imaamul Junaydi yi, mooy tasawufu Junaydi yi. Kon bu dee tawhid Ashari yi la, bu dee sharia imam Malik la, Bu fekkente ne ci tasawuf la, imaamu Junaydi bi. Waaw, su ko defee loolu taalibe bi daf ko war a xam ne ba xam ne moom Sëñ Tuubaa kat ci ñetti école yi la nekk. Bii la tànn ci tawhid, bii la tànn ci sharia, bii la tànn ci tasawuf. Waaw, imaamu Ashari yi ci tawhid, imaamu Malik ci fiqh, imaamul Junaydi yi ci tasawuf. Kon loolu dafa mat a xàmmee bu baax a baax, ndax par exemple imaamu Malik moo jàngal imaamu Shafii, te teewul moo imaamu Shafii yi ñu wuute ci ay mbir. Boo demee imaamu Shafii bi, boo demee bokk na ci ñu julli di wax bismillahi rahmaani rahim, te imaamu Malik mi ko jàngal nekk Madinatul Munawwara du wax bismillahi rahmaani rahim bu ñuy julli di ñu farat. Waaye loolu du sax misaalum fiqh, waaye loolu li ñuy tuddee xiraa ci alxuraan, règlement yi war a jàng alxuraan, werante wi ak ndax bismillahi rahmaani rahim aaya la ci saar bi wala du ci loolu la jógee, ne sax du sax fiqh. Waaw, waaye imaam Malik moom dafa jàpp ne ak waa Madinatul Munawwara ne ñoom bismillahi rahmaani rahim aaya la ci biir alxuraan, waaye du aaya ci saar wi mu nekk bi mu tàmbali, ndax wa innahu mina Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim dafa am ci biir alxuraan, kon ci biir aaya la ci alxuraan, waaye dañ koy tàmbalee saar bu nekk ngir barkeeloo. Imaamu Shafii itam weddiwul imaamu Malik, waaye bi mu demee Makkatul Mukarram daa fekk waa Makka di jàng bismillahi rahmaani rahim, ñoom tàmbalee foofu, mu xam ne foofu loola mooy dafa siiw, mu di ko def, waaye imaamu Malik la ko jàng. Kon yooyu dafa mat a xàmmee ba ñoo dugg ci biir, dama ko doon def rek, bu ko defee léegi nag ñu doog dugg ci biir. Lii nag sëriñ bi nag dafa tàmbali def tàmbale ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, a'uuzu billahi mina shaytaani fa izaa qara'tal qur'aana fasta'iz billahi mina shaytaani rajiim. Yàlla ko wax ci sourate Nahl ne yonent bi boo dee jàng alquran na nga tàmbalee ci mucc ci seytaane ba noppi. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, maa ngi mucc ci seytaane mi nga xam ne dañ koo dàq ci yërmande Yàlla, ci la sëriñ bi tàmbalee loolu. Delluwaat itam wax wa inni u'iizuha bika wa durriyataha mina shaytaani rajiim, mooy wa inni mooy man, u'iizuha maa ngi koy muslul bika ci yow Yàlla, wa durriyataha ak sëtam moom li may muslul mina seytaane ci seytaane arrajim, seytaane mi nga xam ne dañ ko dàq ci yërmande. Lii soxna Xanna mi nga xamante ne ni moo jur soxna Mariama mi jur Seydina Isa alayhi salaam moo ko waxoon. Ci sourate Ali Imran la nekk ci alxuraan. Boo demee bi nga xamante ne dafa ëmb soxna Sayyidatuna Mariama, dafa waxoon ne Yàlla yéene naa, nisar naa lii nga xam ne moom laa am bu juddoo, ma joxe ko ngir Yàlla, bàyyi ko ci jaamukaayu Yàlla ba muy jaamu Yàlla, ma joxe ko fa. Bi nga xamante ne nag la gane àdduna, mu xool ko muy jigéen, mu ne Yàlla day man day kii day judd na, waaye li ma nisaroon mooy mu doon góor, waaye nag bi mu juddoo jigéen la, waaye du tee nag la ma waxoon moom bu ma ci dellu gannaaw, te walay sa sàkkaru kal unsa, waaye xam naa ne góor lim man xëy na sax jigéen mënu ko, waaye nag li ma waxoon du ma ci dellu. Moom nag la doon musul ci laaye ji naan Yàlla moom mii di Mariama nga xam ne mu ngi judd, maa ngi koy muslul moom ak ay sëtam ci seytaane mi nga xamante ne ku yàqule ku nekk moo la yàqal. Kon laay jooju ci saaru ci sourate Ali Imran la nekk. Sëriñ bi tegaat ci rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Jiitam jeneen aaya la joo xam ne mu ngi ci sourate Mu'minuun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daf ko digaloon ne ko na nga wax ne man maa ngi muslu ci jax-jaxi seytaane. Jax-jaxi seytaane daf nekkoon na nga muslu ci seytaane, ndax seytaane booy lekk mu ñëw fexe ba nga fàttee wax bismillaahi rahmaani rahiim, booy naan mu ñëw taxaw fexe ba nga fàttee wax bismillaahi rahmaani rahiim, looy def lu ne ci àddina waroon ca tàmbale bismillaahi rahmaani rahiim, waroon muslu seytaane mu dikk, buy dikk ci yow doo ko yëg, bi muy dugg ci yow doo ko yëg, ba tax na lu baree bari nga di ko mën a fàtte. Moo tax foo toll war di wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, te booy tàmbali dara nga wax bismillaahi rahmaani rahiim. Waaye wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni, fa mu gën a garaawee nag la ko wax ne ko foofu mooy fa nga xamee nit ki tëdd na ci lal bi sukuraat war a faatu, ndax foofu nit ki mën nay lekk fàtte wax bismillaahi rahmaani rahiim, ëllëg mën naa jéggalu Yàlla jéggal ko ko, wala mu muslu seytaan Yàlla musal ko. Waaye an yahduruuni mu di ma teewee fi nga xamante ne fa laa tëdd di sukuraat, nga xam ne seytaane day soppi ku jëmm dikk naan la nga mar-mar bu metti, mu naan la waxal ne dee naa ci diine yahuud wala diine nasaraan, ma may la ndox nga naan. Waaw, moo tax foofu fa la gën a gën a gën a gën a bone, fa la gën a dangereux. Moo tax boo gisee ñuy ñaan mujj gu rafet, am na ñoo xamante ne foofu la leen seytaane war. Dem def nañ leen dem ba tëdd ci lalu dee, seytaane war leen.
Moo tax muy muslu ci bu demee ba nekk ci sukuraat, maanaam Yàlla musal ko ci jax-jaxi seytaane yooyu muy dikk di feeñ ci kanamam, di ko wax naan ko deel ci diine yahood wala diine nasaraan wala diine majoos, su ko defee ma may la ndox nga naan, di ko xemeem loo yi nga xamante ne kon loolu nit ki bu nekkee ci lalum dee dana ko gis moom, waaye moom nit ñi ci duñ ko gis. Ndax foofu bu fi doomu aadama tollee, kumpa goo xamante ne Yàlla daf ko doxale woon diggante ak mbir yëpp, loolu day dañ ba set wecc. Fa kashafnaa anka xitaaka fa basaruka al-yawma hadiidun la Alxuraan wax. Maanaam rideau bi dox, muuraay gi doxoon sa diggante ak réalité yi yëpp, Yàlla daf koy dindi, ngay jàkkaarloo lépp. Li ngay gis ñi la wër duñ ko gis, waaye yow mi nga xam ne yaa tëdd ci lalum lee, yow da nga ko gis yow. Aaya jooju sax moo tax boo gisee nit ku wànneen ñu di ko bind ngir nit ki di ko sëlmoo, ndax dafa baax ngir faj ay bët war ak bu nit ay bëtam di metti, ñu di ko wax, di ko jàng, di ko tafli, di ko ray sa kanam. Kon yooyu mooy muslukaay yi nga xam ne moom la jiital, muy a'uuzu billaahi mina sheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa durriyataha mina sheytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Daal di nekk tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne lépp lu ngeen di tàmbale da ngeen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ndax lépp loo xam ne tàmbali nañ ko te waxuñ tudduñ ca bismillahi rahmaani rahim, maanaam du am barke, mbaa bu doon barke itam bu doon 100, maanaam benn ba benn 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 doo nga cay nekk. Kon nag lépp lu ngeen di tàmbali da ngeen ko tàmbali bismillah. Moo tax Sëñ Tuubaa nanguwul nit defal ko dara te ñëw bismillah, moom la daan jàngale fu mu toll. Kon bismillah, bismillahi rahmaani rahim, boo gisee bu ñu booy war ci oto, booy dugg ci kër, booy génn, booy toog, booy jóg, loo mën a def, looy dandal, looy def rek nga tàmbale bismillah, bismillahi rahmaani rahim, loola ko waral. Bi mu tuddee bismillahi rahmaani rahim ba noppi nag mu teg ci salaatu ala nabi wa sallallahu taala ala sayyidina walana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi. Mu ñaan Yàlla mu defal ko salaatu ak salaamu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay sahabaam, te barkeel julli googu ak mucc googu mu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu def ko muy barke boo xam ne yaqoodu biha, dana ci wommate ci julli gi muy salaatu ala nabi gi mu def. Mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla ci Yàlla wommate. Kan lay ñaanal mu wommat ko? Mooy kulla man xara haazal kitaab, képp koo xam ne jàng na bii téere, Yàlla na ko ci Yàlla wommat. Fan la koy jëmee? Ilal jannati llati wu'idal muttaquun, ci àjjana ji nga xam ne dañ koo dig ñu ragal Yàlla. Kon salaatu bi mu jiital daf ciy ñaanal képp koo xamante ne yaa ngi jàng téere bii wala ñu di ko jàngale nga toog di ko déglu te fas ko yéene jëriñoo, maanaam salaatu gi Yàlla def ko mu am barke boo xam ne dana la wommat ba yóbbu la àjjana li nga xam ne dañ koo dig ñu ragal ñu Yàlla. Mu teg ci amiin yaa rabbal aalamiin. Loolu daf ko jiitaloon. Léegi nag mu doog a dugg ci li nga xamante ne ni moom la bëgg a wax. Li muy bëgg a wax nag, téere bi daf koo def, mën naa ne daanaka juróomi partie. Bu njëkk bi dafa wax ci boppam moom muy taalif. Bu ñaareel bi mu doog a dugg ci li ñuy tuddee muqaddima, muy introduction bi, di laltaay ji nga xamante ne lay waxal ki nga xamante ne moom la jëmale téere bi. Su ko defee ñeneen ñetti partie yi ci des nag, bu njëkk bi daf koo def ci ñetti partie diine yi ma leen doon wax léegi. Bu njëkk bi ci gëm Yàlla la ko def, bu ñaareel bi ci lislaam la ko def, bu ñetteel bi mu def ko ci ihsaan, muy tasawuf. Benn bu nekk nag mu détaillé ko ci biir. Kon partie bii nga xam ne ci la tàmbalee mooy kuy taalif téere, bala ngaa wax ak ki ngay waxal, da ngay wax ci sa bopp ba noppi, bañ xam yow mi bëgg a taalif yaay kat ba noppi. Waaw, kon dafa mel ni boppam lay xamle ak turu téere bi. Moo tax bi mu defee bismillahi rahmaani rahim, dafa def tasawudu sixaar, maanaam yóbbalub ndaw ñi ilaa jinaanillaahi. Ab yóbbal kuy tukkee koy am. Kii tukki fan la jëm? Mooy ki nga xam ne juddu na nekk ci àdduna, di traversé àdduna, te bu dee bëgg a dem àjjana. Moo tax ilaa jinaanillaahi, kii tukki jëm ci àjjana la ko defal ab yóbbal. Àjjana jooju nga xam ne sil anhaari la, ndax jannaatun tajri min tahtihal anhaaru la Yàlla wax. Kon àjjana yi nga xamante ne boo fa demee dafa am ay dexi meew ak ay dexi ndox ak ay dexi sàngara yoo xamante ne ni dañ faa nekk ca ni ko Yàlla di melal. Mu ne téere bi nag li muy bëgg a wax mooy ñetti partie yi: fi tawhiid yi wal fiqhi wa tasawuf, ci gëm Yàlla ak jaamu Yàlla ak sellal jaamu gi ngir Yàlla, ci yooyu rek lay wax. Mu tàmbali nag di wax téere bi ne yaquulu, mi ngi wax. Kii wax kum doon? Mu ne man laysa yasaalu yaxmadu, Mooy ki nga xam ne mësta dañ di sant. Kii ba kii wax nii ngeen di ko dégg mooy kan? Mu ne mooy ki nga xam ne mësta dañ di sant. Ñu ne ko waaw, moom bu dee sant ku muy sant? Mu ne maalikahu, xanaa boroomam bi ko moom, moom Sëñ Tuubaa. Mu mel ne dañ ko ne kooku nu mu tudd? Mu ne al kooku kum doon? Mu ne alhamdu, moom de ab jaamu Yàlla, Abdullahi. Ñu ne ko ndax loolu rek ci la yem? Mu ne déedéet, alxadimu, kuy liggéey yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yemul ci Abdullahi rek, waaye alxadimu rasulillahi la, mooy alhamdu alxadimu. Waaw, ñu ne ko ndax am na aw tur? Mu ne Ahmadu mooy aw turam. Kon yaqoolu man laysa yasaalu yaxmadu malikahu alxabdul xadimu Ahmadu. Kii wax mooy ki nga xam ne mësta dañ di sant Yàlla, mësta dañ di sant borom, jaamu Yàlla la, liggéeykat yonente la, turam mooy Ahmadu Bamba. Ñu ne ko lu muy wax? Mu ne mi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi lasi liya ahsana. Li muy tàmbalee ay waxam ji mu bëgg a jëmale ci nit ñi mooy xanaa sant Yàlla. Ñu ne ko Yàlla man? Mu ne allasi ahsana lii, Yàlla mi nga xamante ne ni sama lépp Yàllaa ko rafetal, moom lay sant. Ab jaam daa war sant Yàlla, waaye rawatina jaam boo xam ne léppam Yàlla daf ko rafetal, moom léppam Yàlla daf ko rafetal. Ñu ne ko rafetal mu ne ihsaana man laysa yazaalu muhsina, daf maa rafetal la rafetal rafetal ba nga xam ne dafa mel ne maanaam sama dara mësta ñaaw. Laysa yazaalu muhsina, mësta dañ di rafetal. Ñu ne ko ndax foofu nga yem ci cant gi? Mu ne Ahmadu hoo, maa ngi koy sant moom suñu borom, maa ngi koy doolee sant. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax wa jaada bi tawhiidi, maanaam tabe gi mu tabe may ma bi tawhiidi ci ma gëm Yàlla, danaa ko ci doy di ko ci sant. Waaye ñu ne ko ndax foofu rek nga yem, ci loolu rek nga koy sant ci tawhiid bi? Mu ne déedéet, waaye wa axaway ak ñaari mbokki tawhiid yi. Ñaari mbokki tawhiid yi mooy lislaam ak ihsaan.
Finns det vatten?
Tawhiid wa axaway yi daf ne tawhiid ak ñaari mbokkam yi. Ñaari mbokkam yi mooy tawhiid la woon ak islam ak ihsaan, ñett la woon. Moo tax mu ne kon maa ngi koy sant ci may gi ma may ci ma gëm ko ci tawhiid, waaye wa axaway yi nekk ci shariha di ko jaamu ba noppi nekk itam ci ihsaan, maanaam dund tasawuf. Wa axaway yi yooyu nga xam ne buñ leen boolee mooy sunnatul wahiid, mooy sunnas aji ji, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy sunnas yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ leen boolee. Kon mel na ne tudd na, sant na Yàlla. Léegi li ci tege mooy li mu baaxoo def, ku ne alhamdulilahi loo ci teg wasalaatu wasalaam. Moo tax mu ne suma salaatu topp xéewal wasalaam ak mucc sarmadan faaw feeg addinaa ngi am, Yàlla na ko Yàlla di def. Ñu ne ko ci kan? Mu ne ala xalilihi, ci xaritam ba, alxabibi, ki nga xam ne mooy soppal Yàlla, Ahmada te mooy aw turam Ahmad, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax loolu Ahmadu benn yoon la ñëw ci alquran, mooy bi Seydina Isa di wax ne dana am yonent buy ñëw sama ginnaaw, Ahmad la tudd. Wala fa la annoncé woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yonent bi dafa am ñetti tur, dafa am Ahmad, am Muhammad, am Mahmoud. Ahmad ba mu ñëwagul moom lañ ko annoncé woon, ndax moom la Isa waxoon. Bi mu dikkee Abdul Muttalib tudde ko Muhammad. Waaye bi nga xamante ne nekk na ci àdduna itam, daraja ji mu doon ñaan la nañ ko koy ñaanal mooy mu nekk Mahmoud, kuñ gërëm. Moo tax boo déggee buñ noddee ba noppi ñuy wax allahumma rabba haasi da'wati tamma wa salaatal xaa'ima aati sayyidina Muhammad al wasilata wal fadilata wal maqaama mahmud allasi wa'adtahu, ndax maqaama la moo xam ne Yàlla moo ko digoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Ahmad la tuddoon ba mu ñëwagul, bi mu dikkee ñu tudde ko Muhammad, bi mu faatoo ñu di ko ñaanal mu doon Mahmud. Moo tax kon Ahmadu mooy turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy xaritub Yàlla, di soppub Yàlla, Ahmadu mooy aw turam. Waaye ndax asalaatu wasalaamu googu nga xamante ne moom lay ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci moom rek la ko yemale? Déedéet.
Ak dégloo.
Wa alihi, maa ngi koy ñaanal ak njabootu boppam gi nga xamante ne ñooy deretam, maha sihaabi, ànd ak saxaaba yi nga xam ne ñoo ànd na moom ba taxawal islam. Ñu ne ko ñooñu nga xam ne ñooy ak njabootam ak saxaaba yi, nan la nga leen di mel? Mu ne al mu'miniina, ñu gëmoon Yàlla lañ, al muslimiina, ñu doon ñu delloo jébbal woon, jébbaleen seen bopp Yàlla, maanaam doon jaamu Yàlla lañ, al kurama, ñu tedd lañ, al muhsiniina, ñu rafet lañ. Kon gis nga fii al mu'minul muslimul muhsinu andiwaat na islam, iman, islam, ihsan ci ñetti tur yooyu.
Ngir loolu day melal li nga xam ne moom lay bëgg a jàngale jullit ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a melal la ba nga xamante ne yow da nga ko xam. Mu doog a dugg nag ci li mu bëgg a wax, mu ne haada yëgal ne lii kat wasaa nasamtuhoo muqaddama. Téere bii lii nasamtuhoo way naa ko muqaddama, def ko ab introduction, waaye maa ngi ko way urjoo satan, mu nekk way woo xam ne ñu ngi ko natt, ñu ngi ko peesee ci baxru rajas. Urjoo satan mooy
Souleymane.
Rajas waxoon naa leen fii keroog ba tàyyi.
Souleymane.
Mustafilun, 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 ci lañ koy natt.
Souleymane.
Waaw, mustafilun, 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 mustafilun. Kon Ci baxru rajas la ko natt.
Du fa si taxaar.
Baxru rajas bu ngeen gisee sëñ bi daanaka téere xam-xam yépp ci la, daanaka ci la ko way, ndax day baxru boo xamante ne dafa neex a mokkal, yomb a jàng. Moo tax kuy jàng da ngaa soxla lu la facilité li ngay jàng nga mën ko mémoriser. Moo tax sëñ bi téere xam-xam yëpp yëpp da rajas la ko def. Daanaka gisuñu beneen, daanaka benn téere boo xam ne téere xam-xam la boo xam ne bind na ko ci beneen baxru bu dul baxru rajas. Mu ne kon lii way naa ko, def ko ci baxru rajas ngir lan? Naafiatan, ngir muy jëriñ jullit ñi, mukarrama, doon loo xamante ne luñ teral la. Ñu ne ko téere bi nu mu tudd? Mu ne sammaytuhoo, tudde naa ko tasawudu si xaar, yóbbalu ndaw ñi. Ñu ne ko ab yóbbal kuy tukki koy am fi ñu jëm? Mu ne ilaa ji àjjana Yàlla ji sil anhaar yi ba nga xamante ne Yàlla daf caa def ay dex, ni ma ko waxee woon léegi, jannatin tajrii min tahtihaa al-anhaar. Te wa asalu, maa ngi ñaan Allah sama borom, Allah Yàlla rabbi sama borom. Lan laa koy ñaan? Mooy alxaboola, maanaam mu nangu téere bii may way. Xam nga ca fin ba la doog a wax ne Yàlla ko digal, waaye mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko, ndax Yàlla kat mën naa digle dara, nit def ko ba noppi du ko nangu. Sëñ Tuubaa ko yewul, Yàlla ko digal, jaar na ko ci yoon bi mu way ko, waaye Yàlla ma ne mën naa joxe digal nit ki def ko ba noppi te Yàlla du ko, ndax gis nga ko julli ba noppi Yàlla bañ, te Yàlla santaane julli.
Dëgg la.
Moo tax muy ñaan Yàlla, Yàlla nangu téere bi, waaye bu mu yem ci nangu gi rek, waaye wal am na Yàlla doon sécurité itam ci ñi nga xamante ne ñoom laa ko jëmale, mu ren jullit ñi.
Dëgg la.
Wastafa, Yàlla na nangu itam sell ga, wa tabjiila ak màggal ga. Waaye wa kaw na haasa nas mi, maa ngi ñaan itam way wii nekk, li may ñaan Yàlla ci la bokk, way wi nekk xaa idan di wommat ila sabilil aqwam, jëmale ci yoonam ba nga xam ne moo gën a jóg te mooy siraatul mustaqim. Maanaam ku jàng téere bi, téere bi wommat la ci siraatul mustaqim. Kan la ko ñaanal? Kulla man talaa, képp koo xam ne jàng na téere bi.
Gå och sitta där borta.
Waaye wa kaw na xoo, maa ngi ñaan itam Yàlla téere bi Yàlla na nekk saxaadata sibyaan, Yàlla na doon texeeg ndaw ñi, xale yi, wa siibi ak borom bi jaay yi, wa subbaane ak waxambaane yi, wa niswaane ak jigéen ñi. Kon daa mel ne dañ dugal na ci biir. Bu nee ndaw ñi rek, daanaka ñëpp dugal nañ ci biir ndaw ñi, waaye daf leen teqalewaat. Mu wax siib yi mooy ñi nga xam ne ñoo am bi jaaw jëm kaw, wa subbaane waxambaane yi dikk ñooy nekk diggante bi, wa niswaane ak mboolem jigéen ñi. Kon daa mel ne mboolem nit ñëpp, xeeti nit ñëpp dugg nañ ci biir, wala âge yëpp dugg nañ ci biir. Mu ne bi ma ñaanee loolu ba noppi nag, haasa awaanul insiraafi lil maram. Kon haasa awaanul insiraafi mooy kon jot na ñu nu soppi, wëlbatiku lil maraam, jëm ci li nu taxoon a jóg, te mooy maanaam li tax téere ba jóg. Waaye wa wajhu rabbi ya garadi bilan siraam, da ngeen xam ne rek li ma tax a jóg sama jëmmi borom rek, muy sama borom moom dong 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 laa jublu, te foofa du ma fa jóg. Foofu mu nga xam ne mooy sama destination, du ma fa jógee moom mukk. Ku may seet nag doo ko seet. Kon li nga xam ne moom la doon xam ne ci boppam ak téere bi daa mel ne foofu la yem. Léegi nag bu soobee Yàlla, incha Allah, mu war a def li nga xamante ne mooy introduction bi, mooy muxaddima bi. Maa defe ne bu fekkee ne dafa guddi, incha Allah, xëy dañ koy yemale foofu.
Incha Allah.
Su ko defee bu beneen yoon buñ dikkee nag, léegi ñu tàmbali ci muxaddima bi. Bu muxaddima bi jeexee nag, mu doog a dugg ci li nga xamante ne moom mooy téere bi. Ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangul na ko njariñ Sëñ Tuubaa.
Sëñ
Téere bi itam li tax ma taamu ko nii moom mooy bii moom mooy 2016 damaa demoon si Amsatu Mbàkke Sëñ Tuubaa di ko nuyu. 14 fan ci weeru safar, màggal ga.
Ki mool téere bi yëg ko ci ay keesi téere bi mu ci njëkk a génnee, bi mu ko xoolee ba noppi, dafa ne yow mi jàngale am. Waaw, téere bi Tasawudu Sixaar ak Jawharu Nafiis, bind mu rafet rafet lañ ko bind. Ki ko mool kii du ab sax murit far, ki ko bind nii du ab murit sax, ab tijaan, waaye nit ku rafet rafet la xool, macha Allah.
Ndeysaan.
Ay téere yu yéeme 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 la bind ci mbirum Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Te du ab murit sax nag.
Wallaahi.
Waaye keroog bu ko yëg sama fekk ma nekk mu jël ci benn jàng ko ba noppi daal ne ma am yow mi jàngale. Moo tax sama xel mi demee ma ne xaaral ma yóbbaale ko, su ma demee di ci jàngale ndax
Barkeel, allahumma amin, ndeysaan.
Yàlla fayal te guddal fanam.
Allahumma amin.
Barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Latir, sëñ Latir, sëñ Latir, jox ko kàddu.
Waaw.